Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Cheikh Amadou Tidiane Sarif barkat Cheikhu Thiénaba. Fa tabarakallahu, maa ngi nuyu di siyaara di sant sunu bokk cekkeen yi nga xam ne mooy sunu kër maam Tuutaan, nga xam ni nii nga xam ni la ko sëñ Jaga Jo Sekk waxe, noonu lañu dunde ak kër gi démb, noonu lañu dunde ak kër gi tey. Teraanga rekk la ci suñu diggante ak kër gi, waaye ku ne xam na ni moom ni mu ubbee doy na ubbi. Waxuma ubbi gi, waaye ñëw gi ngir ñëwee ni ngir ñëwee romb nit ñi rek doy nay kàddu. Kon noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Loolu laa jëkk a wax. Man affaire bi dafa sax a bett. Sëriñ Papa Kan mii moo ma ko wax, moo tax mu teel a ñëw ci tànt bi ni bu ñu tuddee Ibra Faatu bis ak i xaritam, te man ca laa bokk ak ñu mel ni man, dama fay teel a dem. Loolu moo tax moom mii mu jaar ci man teel a ñëw lool. Kon Ibra daa niru rek ay bokkam. Bu ñu delloo ci biir cekkeen, di nga fa fekk lépp cekkeen. Waaye Ibra, yal na Yàlla doole ko leer, nit ku baax la woon, waaye ku bëggoon Alxaaji Sëriñ Jóob, jox ko xolam. Bu ñuy bëgg a noddu tisbaar àjjuma, li gën a bari te jumaa ji lay fekk Ibra Faatu. Su ma ko waxee daf ma naan ba Alaaji Sëriñ Jóob moo ma wax yàggaayug teel a demuk jàkka ak yàggaay jotaay ba la cay tuyaa ba. Loolu moo tax may teel a dem jàkk. Kon ñooñu am nañu lu ñu seqaloo yaatu. Fa tabaarakallaahu, noonu la jabootoo biir bokk ci biir njaboot gi, waaye njaboot gi it nangu Ibra Faatu bokk ci biir njaboot gi. Maa ngi nuyu sama mbokk, sama mag, sama mbokk taalibe, muy sëriñ Ibra Seck Pend mi nga xam ne tey moo mag ci njabootu maam Tuutaan googu. Yàlla boole nu lépp, lépp laa wax nag, Yàlla boole nu ko. Donc ñaanal Yàlla fanam gudd te ànd ak wér. Waaye maa ngi nuyu bokk njaboot gi yépp, di nuyu bokk njóobeen. Taxawaayu maam Njaga ci wetu Seexu Canaba ci diine ji xam ngeen ko. Gannaaw tafsir ma dikkee, tafsir Njaga Jóob ci ëtt bi, ci pénc mi, ci jumaa ji, taxawaay mat na sëkk. Taxawaay boobu mooy taxawaayu sama baay Sëriñ Ibrahima Jóob, ñaan Yàlla doole leeram. Fa tabaarakallaahu, ñun wax naa ba tàyyi ni bisub altine laa jóge pour ñëw bàyyi fa Ibra Pend ñoom ñii. Talaata, àllarba ja laa dugg biir Njóobeen, fa àggale sama àlloo ba dale fa xam-xam ci loxol Alxaaji Sëriñ Jóob ak Sëriñ Seexu Mbirina. Fa tabaarakallaahu, taxawaay bi jekk lool te rafet. Kon bàyyi laay Sëriñ Jóob bi muy jógee, waxuma sax lu ko jiitu, waaye bi jógee Côte d'Ivoire di ñëw fii rek, bari na lool lu fi soppeeku loo xam ni moo ko doon soppi ndànk ndànk ci xelum boppam, ci diineem. Ma mën caa tudd nag lu bari, waaye mu wóolu woon Ibra Faatu, Ibra Faatu wóolu ko lool. Man nag Sëriñ Ibra Faatu Sekk dama cee xawutama seere. Dañuy waxtaan fii ci sunu kër, ñuy wax ba yàgg, Ibra Faatu tontu ci sama baay wu seen xujo ni ko: "Eh, noppil yow Moodu Sekk, matoo ko seede, yaa koy tëral, yaa koy yee. Nit nag boo ko dee tëral di ko yee, buy werante doo ca bokk, parce que yow boo waxee day mel ne Moodu Sekk ay wax, noppi, doo bokk ci wax ji de." Loolu li muy firnde rek mooy suñu diggante. Kon bu ngeen yëkkatee kàddu jox nu, dañ leen ciy gërëm, waaye di ñaan Ibra Faatu Yàlla na àjjanaam yaatu ak magam yamu tëddandool yépp ci barkentu saa salaam. Baay Alaay Sëriñ Jóob ak ñi mu bokkal diine ji yépp, yal na Yàlla dolli seeni leer. Baay Ibrahima Jóob rahmatullahi alayhim, yal na Yàlla fas yaatal seen àjjana lool, gën a dëgëral njaboot gi. Noonu sunu xel dal na, ndax lii dalal xel mooy la nga gën a bëgg sa njaboot na ci, te mooy diine ji ak lu ko sàmm, kóllëre gi ak lu ko sàmm. Yal na ko Yàlla, yal na ci Yàlla gën a dëgëral. Waaye maa ngi gërëm bu baax Sëriñ Ibrahima Soob Jóob Saar.
Ibrahima Sarr Diop suñu lépp la, wax dëgg Yàlla, ci ndey ak ci baay, waaye taxawaayam naw nañu ko, noo ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral, mook bokk yi mu ko bokkal yépp. Bi sama xew tey moo tax ma wax loolu. Yal na Yàlla faj aajo yi saa yi rek baatin ci barke ni saa salaam. Nun ñëpp nga ko tuddee Ibra Faatu moom, nun ñëpp a ko bokk, nun ñëpp a ko bokk. Amul benn ëtt booy dugg man caa wax lu dul lool. Man nag Yàlla dama caa dimbali ba dimbali ma seen biir daayira bépp mu mel ni samay morom lañu, ngir Yàlla ak Sëriñ Talla Jang moom it. Yàlla na Yàlla dolli leer ak ñu ko bokkal ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi guddal ndax xirte rek, waaye mënoon na maa doyloo waxe Sëñ Maxtaar lépp yàq. Kon amuloo bii dégg ngeen ko, moo ko yëg, ñoo ko yëkkati teg ko ci loxol imaam, jàppalee leen ko ci bis bi. Yàlla mi nga xamante ne bii mooy nangu, yal na Yàlla nangu dërëm bu ci waaye def ak nang ko ca defee, yàlla na ci saajo fajoo noonu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.